Birame Ndiaye Touré.
Waaw, maa ngi lay nuyuwaat ak mboolem auditeur Zik FM, téléspectateur yu Sen TV, mais nuyu également Sala Bigué Ndiaye qui est un inconditionnel aussi.
Sala Bigué mel ni.
Sala Bigué.
Alaaji Sall fii la bokk.
Sama mag la.
Waaw, ku baax.
Boo nekk noo fanaanoo mu ne rafle.
Ñàkk ki ñaan te xam nga loolu dafa baax, ñu koy ziar bu baax.
Billaay.
Alors dañuy tàmbali ak yéenekaay yi nga xam ne ci wàllug tàggat yaram la ñu wax, muy lu ci mel ni Soleil, Coupe d'Afrique des Nations 2021, Sénégal Zimbabwe bu ci kanamee lay doon laata tisbaar 1 heure. Gaynde yi nag ñoom taxaw nañu, ña ngay waaj a tàmbali ni ko yéenekaay bi di waxee. Stade tamit dellu si na ci wàllu woowu, ne daal ni ci Coupe d'Afrique des Nations 2022 bi, Sénégal Zimbabwe 13 heures, li ñu war a def mooy wane seen bopp, lancer un signal fort dès l'entrée, di maanaam kon bu ñuy tàmbali wane ni daal lii la ñu mënee, donte nag stade dellu si na ci wàllu protocole Covid 19, lu ci mel ni 11 joueur minimum moom moo war a football match yi. Loolu nag xam nañ ko, xanaa dañuy leeral. Réew mi sport moom dellu si ci Sénégal ak Covid bi, daanaka lu ci bari ci ay joueurs yu Sénégal dañ leen di tey duñu football ci premier match am. Six titulaires yoo xamee ni dañ koy wute, ñetti nouveaux joueurs, donc yeneen ci ay joueurs yoo xam ne ñoom it testé nañ leen positif. Neneen nag ni Ismaïla Sarr jóge na Cameroun ndax dafa mel ni wér-gu-yaram moom moo xaw a sooxe. Loolu la Réew mi quotidien xëy fësal ci lu soxal mbirub tàggat yaram. Beneen xibaar moom mu ngi jëm ci wàllu politique, parce que fi ñu toll nag toll nañ ci enquête di wax ci élection locale yi 2022, muy tàmbali goo xam ne daal mën nañoo jàpp ni am na ay kaas yu toj. Benno Bokk Yaakaar daanaka xaw na jaxasoo, bousculade am ak xeex fële ca Parcelles Assainies, ci seen biir la ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Mimi Touré, Zator Mbaye, ñoom dem ba benn moment ñu gedd génn ci meeting d'ouverture bu Abdoulaye Diouf Sarr. Mu am nag xeex bu am diggante ay partisans wu Benno Bokk Yaakaar ak Pastef boo xamee ni jàpp nañu kon dafa waroon a am xeex, waaye finalement ca banlieue bi mujj nañ ko moytandiku. Week-end bi nag ca Ziguinchor mën jàpp ni week-end bu xawoon a dal ci wàllu woowu ak ambiance bi nga xamee ni amoon na fa. Yéenekaay bi di Direct News wax ci ubbite pour campagne am, moom soo am wax di ni daal ni démonstration de force la wone ci wàllu woowu. Sonko moom dafa explosé tas Ziguinchor. Medina nag ay affrontement amoon fa, cortège bu Diouf Sarr ñu sànni ko ay xeer, am ay nit ñu ci gaañu, am tamit ay nit ñoo xamee ni jàpp nañ leen ci wàllu woowu. Beneen muy démarrage campagne yu Mame Mbaye Niang nga xamee ni daal ñu bari fekkee nañu boobule démarrage. Exclusif nag moom li mu jàpp mooy nii campagne électorale bi ci Dakar, Benno Bokk Yaakaar daanaka dafa lajj ci wàllu bu nekk. Diouf Sarr, Moussa Sy, ñoom daanaka buntu parcelle la ñu yam. Maire sortant bi moom foqati micro bi ba pare ne Amadou Ba doo ko fi waxee. Moom mi bëggoon a jël kaddu mu nag loo xamee daal.
Moussa Sy moom it.
Waaw, loolu da la ñuy def
Mu ni Amadou Ba dafa waxee.
Loolu la ko l'exclusif waxee. Nee daal Le maire sortant Moussa Sy confisque et interdit Amadou Ba de parole.
coordonnateur national.
Xaw taw moom kii lu sax sikkar lu sax dégg naa sikkar na sax de ca ndaje ma.
Ah waaw.
Ci?
Sikkar.
Waaw, Moussa Sy.
Mais yamuñu ci parce que nee nañu dañoo sotti ndox mu bon Mimi Touré.
Waaye Aminata Touré waruñu ko sotti ndox mu bon waaye.
Zator Mbaye gedd, mu am nag ay blessé tamit, wala benn blessé fële ca Médina. En tout cas loolu la yéenekaay bi di l'exclusif xëy fësal ci wàll woowu. Beneen yéenekaay muy Tribune moom it ci loolu la dellu si ak démarrage campagne bi, daanaka Dakar ak feneen ci biir réewum Sénégal, ay pic di maanaam sànnante xeer, ay dóori ay mbir am fiasco. Fiasco nag mooy ni lajjite ak ay nit ñuy jéem a justifier lan moo ko waral. El Wardini nee na daal bàyyi leen di diggee loo xamee ni doo leen ko def. Abdoulaye Diouf Sarr nee na ci 12 at ñoom defuñu loo xamee ni mën nañu fay proposer bilan yi fi nekkoon. Pape Diop nee na fa 2 fan 23 fan ci weeru janvier, ñun daal la ñuy fal, ñun waa Bokk Gis-Gis.
Pape Diop.
Badou Diagne bu Gëm Sa Bopp moom ca Thiès, 7 atu gestion wu Talla Sylla daal la wax, nee na daal ni daanaka dara baaxu ci. Ah, ñeneen ak ñeneen, Moussa Sy tamit ñu dellu si ci nuy wooyee fiasco bi. Waaye campagne bi nag ci ñaari localités yi moom coow lu dul jeex moo fa amoon, muy ca Médina ak ca Guédiawaye. Bamba Fall nee na daal man bon sama yoon laay jël te sama yoon mooy.
Laay ndam lay xeeñ rek.
mooy yoonu Loolu la wax.
Bamba Fall.
Walf Quotidien tamit dellu si na ci loolu.
Ak campagne wala
ay
damay propagande.
Leen daal les coups de poing.
Léegi ñu envoyé ma message.
Ku nekk daal Donc say kurpañ di dóore.
na ma yemal.
Medina, Guédiawaye ñoom ñoo tàmbali. Imam ak ulema yi nag ña ngay fàttali. Ñu jeexal peut-être ci lu soxal mbirub Mali bi ñu doon wax sànq. Ndax Walf Quotidien nee na daal ni am na ay sanctions ñu teg ci kaw njiital.
War nañoo wax ci CEDEAO de.
Di colonel Assimi Goïta. CEDEAO ma ngay daan Mali. Dakar nag bu jaboo ñu jàpp ni mën nañu am le pire. Loolu la ko yéenekaay bi di waxee di Walf Quotidien. En tout cas situation bi fa am daal mooy ni actuellement dañoo tëj seeni frontières. CEDEAO ne Mali daal wax dëgg fa neex yàlla da ngay mën a def lu ñu bëgg mënoo ko mu demee neneen. Ñu jeexal nag ak sama xarit Odia.
Odia fi mu génnee tey.
Fi mu génnee Odia mu ngoog kii Maître El Hadj Diouf la, moom la ñu won. Nan y a trop au gros mot, maanaam ay kàddoom yenn saa yi dafa bëri ay
saaga ak lu ne.
Gros mot.
Kii ne daal dafa mel ni daa nekk pro homo te maanaam daa ànd ak ñuy wooyee.
Kan Maître El Hadj Diouf.
Kii di Bathily la de.
Oui, moom la.
Moom la de avocat bi. Waaw, moom la Odia wone. Beneen avocat bi mooy kii bëri karaw ak faas ak yooyu.
Waaw, mais Clédor Ciré Ly.
léegi nag Clédor Ciré Ly, exactement.
Ki ni ci ginnaaw nag Iblis la xanaa.
Iblis nee na ko c'est mon avocat. Donc moom la wax ni moom El Hadj Diouf bi ñu wone moom mooy l'avocat du diable.
Et
vous allez le lâcher dites loolu moom mbirum Odia.
Waaw, waxu Iblis.
Yàlla mi ñu sàkk.
Odia lii mooy mbiram. Mais ci kanam incha allah Mantoulaye fas yéene ko faram-fàcce.
Waxu Iblis de.
Jaajëf, jaajëf Birahim Diadji Touré. Waaw, yow fan ngay voté?
Man kii la après naa ko hors antenne.
Dama la bëgg a jaxase askan wi. Jaajëf waay Birahim Diadji Touré. Mamadou Fofana, à demain.
Incha allah.
Waaw, yoo xam naa ne géej waay ngay voté. Aja dañuy dalal, dañuy bàyyi El Hadji Mouhamadou Mansour Diop mu jox ñu li gën a fës ci xibaar yi. Pape Mante Mboup dikk ñu jàll ci tàggat yaram tey.
Zik FM Sen TV, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Tey jii la ñuy door 33eelu édition Coupe d'Afrique des Nations ci Cameroun lay doon. Sénégal di daje tey jii bu 2 waxtu jotee ak Zimbabwe. Aliou Cissé nag bari na lool ci ay gayndeem ñoo xam ne dañoo manqué, bokk na ci gardien bi Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly, ni ki itam Famara Diédhiou, ñoom ñëpp dañoo corona. Waaye teewul ñu ngi am yaakaar ci boobu lépp jongante. Dinañ ci dellu soit ak Baye Ma Anta Mboup. Des na wax itam ci ndorteg campagne bi nga xam ni ci ma tey ak violence rek la doore. Fitna violence gars yi def yëpp dañoo dajelu ko kule man rek ak ma tey la dong maam. Fu mel ni Parcelles Assainies, Médina ak itam Guédiawaye, Parcelles, fu mu ci mën di doon. Waa Yewwi Askan Wi fii, waa Benno Bokk Yaakaar fii, daanaka fitna ji daal door na xat ci bis bu jëkkub campagne bi. Sport ak yéenekaay pàcc gu mujj gi ñi ndax keppe xibaar yi maam ma bàyyi la nga faram fàcc ko.
Voici Trafic News.
Papa lañ si àndal. Papa maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Mame Mbaye.
Ci loo ne?
Maa ngi sant baax a baax.
Foo tollu jamono ji ak circulation bi nu mu demee?